Sénégal mu ngi njëkk a am compagnie de transport en commun ci atum 1932, mu doon la Compagnie sénégalaise des transports en commun. Ci atum 1949, ñu remplacé ko ak lu ñu dippe woon Régie des transports du gouvernement général. Ñu teg ci 10 at, ñu créé Régie des transports du Mali ci atum 1959. 1962, fekk Sénégal moom na boppam, ñu daal di créer Régie des transports du Sénégal. Régie des transports du Sénégal nag, lu ko taxoon a jóg surtout mooy transporter les fonctionnaires de l'État ci seeni bërëbu liggéeyukaay. Waaye jamono dox na, nit ñi commencé bëri, demande bi forte, ñu mujj koo ubbil Sénégalais yépp. Donc mais nag demande boobu, régie bi mënu ci woon répondre totalement. Ci le privé yi commencé nag di am doole bu baax a baax ci secteur bi, rawatina li ñu dippee car rapide. Dinañ ci dellu si waat. Régie des transports du Sénégal dina fonctionner baatum 1971, ak ay difficultés yi mu am, ñu remplacer ko ak société bi ñuy wax Société des transports du Cap-Vert, muy Sotrac, bi ñu créé ci atum 1971. Sotrac fonctionné durant 30 ans. Président Abdoulaye Wade, ba mu jotee ci lengo réew mi, dal di koy remplacer en 2001 ak société bi ñuy wax Dakar Dem Dikk, bi nekk di fonctionner ba léegi. Donc état bu Sénégal yàgg na jël ay initiative ngir répondre demande de transport bi nga xam ne nii dafa forte lool, rawatina fii ci Dakar, parce que askan bi day gën di yokk. Dakar, buñ ko jëlee, pukus la ci réew mi, 0,3 % du territoire sénégalais, mais sénégalais yu ëpp fii la ñu nekk. Donc problème transport day posé wu bu baax a baax, te demande bi day forte bu baax a baax a baax a baax. Mais nag foofee la waa secteur privé bi amee njëriñ bu baax, muy les Ndiaga Ndiaye, muy les car rapides, muy les Tata, muy les Jakarta, muy les Wargaynde, les Yango, et cetera, et cetera, et cetera. Ñenn ci ñooñu ñoo décidé daal di dem grève pour 72 heures au début, mujj gi ñu làbbali ko ay fan. Ñoom nag, lu ñuy revendiquer bokk na ci li ñuy dippee contrôle technique, parce que le ministre des Transports dafa génn ne oto yu ñuy wax Cheikhou Charifou, lu ñuy def accident dafa bëri. Donc sas nañ leen ñu ñëw Dakar def ci contrôle technique pour ñu saytuwaat leen bu baax a baax. Donc ñu fixé woon ko entre le 2 mars et le 3 mai, ne ñoom ñëpp nañ ñëw Dakar ngir def contrôle technique. Ñoom nag ñii di grève tey nee nañ loolu aussi d'accorduñ ci, parce que Cheikhou Charif yi seen lim jege na 1000, maanaam 1000. Donc tey aussi ñëpp mënuñu ñëw Dakar pour def contrôle technique, parce que dañ fiy buuxante, et cetera, et cetera. Loolu aussi xel mën na koo nangu, parce que contrôle technique bi tamit war nañ koo mën a décentraliser ba oto yi fu mu mën a nekk mën faa def contrôle technique, moo gën ñu ñëw Dakar di buuxante. Loolu aussi xel mën na koo nangu. Leneen li nga xam ne nii teg nañ ko ci table bi muy comme ñaxtu, muy les tracasseries ci yoon bi, maanaam point de contrôle yu bëri. Dëgg la, diggante chauffeur yi ak takk der yi, ñëpp gis nañ ko ci mbedd mi, point de contrôle yi bëri na, rawatina booy def long voyage. Donc fu ne dañ leen fay taxawloo, te aussi fu ñu taxaw parfois day am luñ fay bàyyi. Kon loolu métti na. Amoon na ay accord yu ñu tënk ci wàññi point de contrôle yooyu, mais visiblement dafa mel ni accord yooyu appliqué wuñ ko. Kon loolu war na dëñ Sénégal, genre pratique yu demee noonu. Mais transporteurs yi ci seen bopp, ñoom itamit war nañoo wàccoog lépp luñ leen sas, ndaxte yaakaar naa boo wàccoog lépp luñ la sas ngir takk der bi jaarale la fu warul, dina xaw a jafe ci moom. Beneen bi aussi bi nga xam ne nii ñu ngi koy réclamer mooy les conditions des travailleurs du secteur. Travailleurs yi nekk ci transport bi aussi tam, dëgg-dëgg lu ñuy dund métti na, parce que ñëpp gis nañu chauffeurs yi lu ñuy dund, ñëpp gis nañu apprenti yi lu ñuy dund, ñëpp gis nañu receveurs yi lu ñuy dund ci tata yi. Waa tata yi sax ñoo xaw a tane. Chauffeuru car rapide yi gis nañu ay horaires yu xaw a doy waar. Apprenti yi la même chose, amuñu contrat, amuñu dara, di fanaan ci ay oto, seen condition métti na. Waaye loolu aussi, bala nga ciy ñaxtu, Seen patron yi leen employé aussi ñoo ci war a def ay effort, parce que xaar état bi baax na lool, mais ñoom itamit nañu baral ay jéego daal di améliorer condition ñu leen di liggéeyal. Loolu aussi da ciy am solo. Leneen li nga xam ne ni ñu ngi koy ñaxtu mooy le transport de nuit, parce que dañ fee tere woon oto yi daw, oto voyage yi nga xam ne nii dañuy daw guddi. Mesure boobu, lu tax le président Macky Sall jëloon ko mooy ne dafa bëri woon ay accident ci tali bi, rawatina guddi gi, ay drame yu xaw a doy waar yoo xam ne ni marqué woon na Sénégalais yi. Ci la ñu dogal ne oto yooyu dañ leen di tere ñuy daw guddi gi ngir wàññi accident yi. Ah, ñun ci suñu gis-gis, accident yi wàññeeku na guddi gi, waaye ñoom ñi nga xam ne nii ñoo dem grève nee nañ accident yi doon am guddi gi mooy am léegi fajar gi, parce que oto yi dañuy jógandoo, te bu ñu jógandoo aussi day créer ay accident. Donc loolu c'est à vérifier ba xam am na wala amul, parce que dans le passé récent il y a eu des accidents spectaculaires yi nga xam ne ni choqué woon na l'opinion publique sénégalaise. Donc loolu aussi mën nañ ci taxaw seetlu, sekk ci ay waxtaan. Leneen lii mooy li ñu dippee ñoom la concurrence déloyale des VTC. Boo leen déggee VTC, mooy lii ñu tuddee ay Yango, ay Yassir rek yi ni mel, parce que ñoom ñooñu nee nañ dañuy concurrencer les Yango, dañuy concurrencer déloyalement les taxis. Ah, loolu bu amee du yoon, parce que Yango yeeg Yassir yi, seen activité dañ koo encadré. Ñoom warum amuñu droit jël client sans réservation, donc dañ leen koy tere. Te it waruñu taxaw ci mbedd mi di xaar client, loolu aussi dañ leen koy tere. Loolu liggéeyu taxi la. Donc bu dee Yango yi dañ koy def, loolu dañ ko war a bàyyi. Loolu concurrence déloyale la, te aussi dañ leen ko tere bu dee am na. Mais aussi nañ taxaw seetlu ci Yango yooyu nga xam ne nii aussi, nee naa ko, wax naa ko sànq, seen activité dañ koo encadré. Yeneen yi nga xam ne nii dañ leen ko sas. Leneen lu jot a leeral aussi mooy parfois da nga leen dégg ñu ne non, ñun dañuy fay licence, ñii duñu fay dara ñëw et cetera. Plateforme numérique yi dañuy fay 15 millions, verse ko fonds de développement des transports terrestres, daal di am argument pour 5 ans, bu valable 5 ans. Donc dinañ teg dara ci table bi balaa ñuy doxal seeni activité. Oto yi ci seen bopp, lu ñu leen sas mooy ne dañuy am 5 places jàpp ba 9 places, loolu lañ leen sas, au minimum 4 portes. Donc chauffeur bi koy dawal aussi, luñ ko sas mooy ne warul am at yu yées 25 ans, warul am at yu ëpp 60 ans. Loolu aussi dañ leen koo sas. Leneen lu ñu leen sas mooy ne oto bi dafa war a set, confortable, maanaam siège nooy, climatiseur et cetera et cetera. Te chauffeur bi ci boppam dafa war a correct, sol lu set, courtois, doon ku professionnel, maanaam neex deret te xam liggéeyam di ko teg ci yoon. Loolee nag ñu sas chauffeuru VTC yi, jekkoon na tey ci ñii aussi dem grève ñu sas leen ko, parce que ñoom it ils sont assez organisés, am nañu syndicat, am nañ ñu leen di waxal et cetera, moo tax ñuy wax ñu leen di dégg. Mais tey usagers yi ci seen bopp, bu ñu amoon organisé woon am syndicat, kenn du leen jiitu ci grève, parce que lu leen ñii dem grève tey di teg, mburu di ko daj ci taal, parce que métti na loolu lu usagers yi di dund ci loxo transporteur yi. Loolu tamit ku ko wax wax li am. Ay oto yi nga xam ne nii nuñ koy entretenir baaxul, oto yi màgget na gaa, mais baleek raxas ñëpp a ko mën. Ay chauffeurs yi nga xam ne nii du ñëpp, parfois dañuy ñàkkee teggin seeni client. Ay apprentis yi nga xam ne nii du ñëpp, incorrect parfois, di ñàkkee teggin ay client. Ay tata yi nga xam ne ni dañuy taxawaalu toute une journée, c'est une exagération, dañuy taxawaalu ba mu neex leen, respecté wuñu àqu usager yi nga xam ne ni jël nañ leen. Loolu aussi lu xaw a doy waar. Tata yi nga xam ne ni dañuy wàññi seen siège ngir gën di mën sol clients yi ci biir, loolu aussi lu xaw a doy waar la. Garage yi nga xam ne ni garage yu salté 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 la, parce que yenn garage yi boo ciy taxawaalu da nga fa mel ni daal ay nit liggéeyee wuñ fa, parce que dëgg la, état bi peut-être war na jël ay mesures pour setal garage yi, mais ñi cay liggéey ñoo ca war a jiitu. Toog benn dimanche xalaat ne ñun fi mot nañ fi 100 au moins, nañ jël suñuy ratoog suñuy bale daal di bale fii ba mu set, parce que ñun ñoo fay liggéey. Loolu wekk la jëmale ci clients yi, wekk la aussi jëmale ci ñoom ci seen bopp, parce que yenn endroit yi nu muy mel, rawatina nawet, dafa jéggi dayo. Loolu lépp ay problème la yi nga xam ne ni Aussi war nañ ko saafara, te usagers yi bu ñu demoon grève dinañ ko teg ci grève. Ak aussi ay paas yi nga xam ne ni yenn saa ñu ne la lii la, yenn saa ñu ne la lële la, yenn saa ñu ne la carburant wàcc na, paas dafa war a wàcc, mais ñoom yokku la ñu mën, xamuñu wàññi paas. Yooyu ay problème la. Beneen problème bi mooy le parc automobile aussi dafa vétuste, maanaam suñu oto yi dañoo màgget lool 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 lool. Parce que bu ma jëlee exemple car rapide ay Njaga Njaay, au début car rapide lu ko bu ko usine ba doon defar, véhicule de transport de marchandise la woon, maanaam transporter ay marchandise moo ko taxoon a jóg. Mais bu ñu ñëwee Sénégal ak demande bu forte bi te public bi mënul assurer demande bi yëpp, ci lañ ko transformé. Parce que car rapide ak Njaga Njaay fii lañ ko transformé, chaise yuñ ci dugal fii lañ ko dugalee, parce que bu muy jógee ci usine bi amu ci woon, parce que pour transporter marchandise la woon. Mais fii ñu transformé ko, def ko muy transporter ay depuis 40 ans. Loolu mooy transporter sénégalais yi, te loolu nag jaaduwul, loolu jaaduwul. Depuis 40 ans Njaga Njaay ak car rapide di daw Sénégal, loolu doonul li nga xam ne ni lu jaadu la. Donc war nañ cee jóg. Car rapide, usine bi ko doon defar far tëj na depuis 1982, te depuis les années 70 defarul lu mel ni car rapide. Kon car rapide yi yàgg nañ, waratuñu daw ci tali bi. Mais aussi état bi à travers le CETUD jëloon nañu ay initiative dès le début des années 2000, 2004, 2005, daal dina léegi daal dañuy renouveler parc bi. Donc ñu ngi lancé woon loolu en 2005 yaakaar na. En 2019 seen objectif moo doon en 2019 car rapide ak Njaga Njaay ak yenn oto yu màgget yi dootul dawati ci tali Sénégal yi. Waaye objectif boobu atteindre uñ ko. Même ba léegi nag ñu ngi ci liggéey bi ngir renouveler parc automobile bi, parce que aussi dinañ leen jox possibilité lebal leen xaalis, bu ko defee ñu joxe oto yi nga xam ne ni ñoom la ñu nekk di dawal. Après en échange ñu jox leen ay tata yu bees yi nga xam ne nii dañ koy fay ndànk-ndànk. Tata yi, bu ma dégloo ñenn ci ñoom, nee nañu 24 millions lañ leen koy joxe. Donc ñu fay benn apport initial bu 10 %, teg 10 wala 20 % ci table bi, lu ci des ñu koy fayee ndànk-ndànk ci diirub 5 jàpp 6 ans, ak benn taux d'intérêt bi nga xam ne ni 6 % la. Donc loolu aussi di benn mesure bi nga xam ne ni dafa jëm ci renouveler parc bi. Mais aussi en fin 2024 amoon na lu ñu dippee états généraux des transports. États généraux boobu nag ñu ko sekkoon mooy acteurs yi. Acteurs yi ci ndaje boobu dañoo déggoo ñoom ñëpp ci ne appliquer benn décret bi fi président Macky Sall bàyyi woon ci atum 2023. Donc décret boobu lu mu wax, mu ne droit de circuler oto yi dañ leen di limiter dans le temps. Par exemple bu dee transport public de voyageurs, lu ñu am droit daw mooy 20 ans, mooy oto yu yóbbu voyageurs yi. Donc yooyu 20 ans la ñu am droit daw. Bu ñu dawee 20 ans dañ leen di génn ci circulation bi. Beneen bi mooy transport de marchandise bi, ñooñu aussi dañ leen di yemale, limiter leur droit de circuler dans le temps, maanaam 25 ans la ñu am droit daw. Bu ñu ko weesoo dañ leen di génne ci circulation bi. Loolu aussi mesure bu baax la jëm ci renouveler le parc automobile, parce que nag wax dëgg Yàlla war nañ koo renouveler, parce que secteur transport Sénégal doon na secteur bi nga xam ne ni bu archaïque la, jot nañu moderniser ko. Lii dañoo judd rek fekk ko mu fi am, moo tax choqué wul kenn, mais c'est extrêmement choquant. Car rapide yi nu ci nit ñi di dundee, Njaga Njaay yi nu ci nit ñi di dankaloo, tata yi nu ci nit di dankaloo, loolu vraiment respecté wul sax la dignité humaine. Amaana tàmm la nag, da nga koy tàmm ba du la choqué, mais c'est choquant. Boo doonee gan gis fi lii, c'est très choquant. Boo demee ci garage yi, surtout les lundis, nga gis sénégalais yi ni ñuy dawee di xëccoo ngir am oto, di buuxante, ñu leen di rangloo, parfois acteurs yi di leen manquer de respect et tout et tout, c'est extrêmement choquant. Donc il est temps ñu moderniser ce secteur là, faut temps ñu waxtaanee ko, ñu moderniser ko bu baax a baax. TER lu baax la, BRT lu baax la. Ay jamono créé woon na fi débat, am na njëriñ, amul njëriñ. Jamono jooju man je disais clairement am na njëriñ, am na njëriñ bu baax a baax a baax, parce que tey bu fi nekkul woon làmbaay ñaaw. Peut-être nag TER war na wër àddu Sénégal yëpp, BRT fu ne war na wër Dakar, jóge fa wër Ndar, maanaam luñ ci am doyul, parce qu'il faut vraiment ñu moderniser ce secteur là.
Donc au début amoon na ay résistance, TER ñu naan malversation, nangam ak nangam, mais moment ne peut être plus propice qu'aujourd'hui pour ñu jël lépp exposé ko. Bu dee am na ñi nga xam ne ni dañoo jalgati, ñu jaarale leen yoon. Mais TER amul njëriñ, BRT amul njëriñ, loolu ay wax la. Nañ ut yeneen yu ñu ci yokk wala yeneen yu gën a moderne, parce que réew aussi day bëgg lu baax. Parfois projet yi buy am Sénégal day am ay résistance. D'habitude ñuy porter résistance bi ay hommes politiques la ñu et cetera. Ñoom ils sont à l'aise. Bu ñu gëjee jël ot car rapide ak Njaga Njaay, ça fait 30, 40 ans, ñoom ñooy porter le débat. Mais ñi nga xam ne ni ñooy utiliser les Njaga Njaay, les car rapides, ñooy amplifier débat bi, te ñoom ñoo gën a sonn. Sénégal noonu la tëddee, y a toujours des résistances. Je me rappelle en ay 2009, 2008, bu président Abdoulaye Wade commencé liggéey autoroute à péage, coow li noonu la demee: autoroute à péage amul njëriñ, autoroute boo xam ne ni da nga fay jaar daal di fay, sénégalais amuñu lu ñu lekk, du ñu jël autoroute à péage, duñ fa jaar, autoroute bu ñuy jaar di fay. Coow li ne kur ci dëkk bi. Kilifa Y'en a marre nga xam ne ni jamono jooju mu ngi woon moom ak caat ci groupe bu ñuy wax kër gi, génne woon nañ fi sax benn way kilifa naan autoroute à péage, autoroute gaspillage. Critique yu doy waar la àndaloon. Mais tey président Abdoulaye Wade am na raison ci ñëpp. Imaginez un Dakar bi nga xam ne nii amul autoroute à péage. Imaginez Dakar bi nga xam ne nii amul train express régional. Imaginez Dakar boo xam ne nii amul BRT. Donc Dakar catastrophe lay doon. Donc yooyu projet dañ cee war a taxaw, ñu defar dëkk bi, mais defar aussi le secteur des transports, parce que da koy dafa jaadu. Réew day bëgg lu baax. Réew, suñu réew yi dafa toll ñu defar ko, doté ko d'infrastructure de dernière génération. Ñu demoon kan ba Maroc, xam nañ dëkk boobu yooyu lu ñu rawee, dara jiituwu ci bëgg lu baax. Te aussi am na yoo xam ne ni jarul dépense bu bëri set. Bëgg lu baax, utal sa réew lu baax, loolu da cee ama am solo. Ah, grève bi nag mu ngi wéy. Lu ñuy sàkku ci autorité yi moo ñu toog ak ñii di grève, daal di waxtaan ak ñoom, parce que aussi nag peut-être Dakar grève bi demeewu fi noonu, mais ci région yi nit ñi sonn nañu lool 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 lool. Xëccoo bii nag amul benn njëriñ. Donc le ministre na woo waxtaan, ñu toog ci table bi, daal di koy seeg, xool lu ñuy juboo ak li nga xam ne nii dinañ ko waxtaanee bi ëllëg, parce que mënoo nekk aussi engagé benn bras de fer bi nga xam ne xamoo fan la jëm. Yow ministre nga, am nga sa oto climatisé, et cetera, et cetera. Donc mais sénégalais lu ñuy dund ñoo koy dund, yow dundoo ko. Te aussi nag ministre yi nag war nañu, parce que koo ci laaj souvent peut-être dina ne la bu ma gëjee gis Njaga Njaay wala ma dugg ci Njaga Njaay ak car rapide yàgg na, bu ma gëjee taxaw garage di wut oto yàgg na. Mais ñoom parfois dafay baax ñu sumeeku lundi matin, ñu dem di garage yi di xool lu sénégalais yi di dund ci oto yi. Da ciy baax parfois pour ñu mën a def seen liggéey nu mu waree. Donc loolu aussi lu am solo la. Bras de fer bi jaru ko. Nañu toog ñu waxtaanee secteur bi. Bu ko defee lu ñu mën a saafara ci teel ñu saafara ko, lu ñu mën a reporter aussi ñu reporter. Loolu mooy yoon. Bras de fer bi amul benn njëriñ. Booy waxtaan ak ñoom, d'habitude les chauffeurs yi nga gis, boo leen fekkee ci garage, ñu déggal seeni syndicat lañ. Barki démb rek lañ fa mujj, ñu déggal seen syndicat lañ. Lu syndicat bi wax loolu la ñuy faral di wax. Ñoom noonu la ñu mel. Donc xëccoog ñoom aussi da ngay lor sénégalais. Nañu toog waxtaan ak ñoom, Sénégal jëm kanam. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen dig daje ci beneen jotaay. Jërëjëf.